Étoile Jamono, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag dàll Joal solati suñu dàll, ñuy dalal ndaanaan lu mag li ñuy gën ko xam ci Abdou Karim Sall. Tey nag waa Étoile Jamono ñëw këram seetsi ko. Grand, na nga def?
Jërëjëf, maa ngi fii, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waa Étoile Jamono ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu Étoile Jamono.
Kan mooy Abdou Karim Sall?
Bon, Abdou Karim Sall, maa ngi juddoo fii Joal en 1966. Plus précisément, maa ngi juddu le 2 décembre fii si Joal, si Ndoubab. Di sëti Njambal Senghor ak Waly Senghor ak Sini Senghor si wàllu ndey. Si wàllu baay, di sëtu Say Ñebe Sall ak Ibra Sall, ñu koy jóge ba Sugeer. Mais si wàllu ndey, samay cosaanu Joal la.
Yow daal waa Joal pire nga.
Waaw, mun naa xam ne waa Joal, ndax mun naa fi lim 14 maam yoo xam ne tey waa Joal lañu, te ñoom ñëpp fi lañ juddoo.
Ah, kon yow borom dëkk bi nga.
Waaw, déedéet, dëkk moom ñi ñëw tey ak ñi ñëw démb yëpp ñoo yem si dëkk bi. Dëkk bi moom mun nañu wax ne dëkku képp ku fi nekk daal am fi sa teraanga. Mun naa wax ne waa dëkk bi nga.
Dëgg la. Abdou Karim Sall, mën nañ xam ñaata poste nga occupé, ñaata fonction nga occupé, mën nañ ko xam?
Waaw, fonction yi ma occupé bëri na, macha Allah, parce que bu fekkee da nga ñëw dëkk bu mel ni Joal d'abord. Man maa nekk président wu aire marine protégée bi, le comité de gestion. Man maa nekk point focal wu Wetlands International. Man maa nekk point focal wu ENDA Ecopop. Man maa nekk en même temps coordinateur des projets yu, comment dirais-je, Océanium. Donc nekk aussi secrétaire général port bi. Nekk secrétaire général pêcheur yu Joal, jeune pêcheur la ñu tudde woon. En même temps nekk président wu PAPAS fii si Joal. Boo jógee Joal, bëri na ay postes au niveau national ak international. Au niveau national, man maa nekk président bu plateforme des pêcheurs artisanaux du Sénégal. Au niveau international, bokk naa si 10 experts yi nga xam ne secrétaire général sax laa mën a wax au niveau des herbiers marins yi nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu nekk wasiir si àdduna bi. Nekk en même temps président RAMPAO au niveau des acteurs. RAMPAO mu ngi nekk le réseau des aires protégées bu Afrique de l'Ouest. En même temps bokk ñaari réseau internationaux yoo xam ne bu si nekk si wàllu environnement la, muy SAMS ak CEPES. Bu si nekk si wàllu réseau international yi, àdduna bi yëpp la fa ñuy daje. Ma bokk si réseau yooyu.
Macha Allah. Occupation yi bari na, mais loolu yëpp gars yi nee nañ grâce à AMP. AMP moo tax gars yi.
Waaw, bu fekkee AMP moo tax ma nekk président Mama Ngéej. Waaw, jërëjëf, parce que sotoon na sote woon naa Mama Ngéej effectivement. Effectivement, AMP joué na rôle bu mag su suma carrière. Mënuñu ko bañ, dañ koy nangu si sama carrière, mais du ma ne grâce à l'AMP. Parce que man j'ai travaillé, li ma ëpp li ma liggéey, c'est sur la scène internationaux yi. Dama liggéey ak ONG bi gën a rëy si àdduna, ñu koy wax Greenpeace International.
Greenpeace.
Def naa 16 réew yoo xam ne ba ma ànd naa ko ak Greenpeace en Europe, yoo xam ne liggéeyuñu ak AMP.
16 réew.
Benn en Europe. Afrique, j'ai fait presque 80 % pays yi nekk Afrique yëpp. Def naa, waxuma la sax 16 réew, mais am na réew yu mel ne Angleterre dem naa fa ay yoon, Italie dem naa fa lu mot ñeenti yoon, Espagne dem naa fa, dëkki Espagne yu bëri dem naa fa ay yoon yoon. France dem naa fa ñetti ou ñeenti yoon, Hollande dem naa fa ñaar ñetti yoon. Donc j'ai fait un peu beaucoup de pays yoo xam ne parce que activiste laa woon au niveau de comment De Greenpeace.
Mais voyage yooyu lan ngeen doon dox?
Voyage yooyu, bon, d'abord bu fekkee ne da nga jël cadre Greenpeace yi, d'abord dañ doon gis dañu d'accord ak suñu état si ni mu doon ni muy jaayee géej gi. Ñu doon dem lu mel ni ay Union européenne di def ay plaidoyer pour expliquer leen li ñuy def nii, di noot suñu réew, di jël di joxe xaalis ñu leen di jox suñu alam bi, lan la mën a jural suñu réew yi fii ak 10 at, fii ak 15 at. Parce que réew mel ni Sénégal bu demee ba amatul jën, fan la réew mi jëm? Loolu moo nekkoon suñu liggéey si yenn voyage ak Greenpeace yu si bëri. Yeneen voyage yi, voyage d'affaires la. Par exemple, ça fait 3 mois maa ngi woon Marseille. Bi may dem Marseille, foofu la ñu tuddee congrès international bu UICN, boo xam ne képp kuy liggéey si wàllu environnement dañ fay daje. Mun naa wax ne du ma ne man rek maa fa nekkoon Sénégalais, parce que amoon na ñeenti Sénégalais, mais en tout cas réew yi àdduna yëpp ñoo fa daje woon. Pour nga inscrire rek, il faut nga joxe 1 million 100 pour nga inscrire, parce que foo xam ne borom affaire yi ñoo fay daje pour xam naka la ñu mën a doxalante, naka la ñuy dugalante, di génnelante pour am ay projet. Te bi may dem, UICN moo ma jël en charge. Wetlands moo fay sama billet d'avion. Pour ñoom aussi ma defal leen ay plaidoyer, waxal wax ñoom aussi li nga xam ne ñoom ñu ngi koy liggéey au niveau international. Donc en quelque sorte, li si ëpp dafay nekk samay voyage d'affaires personnel. Am na voyage yoo xam ne def nañ ko ngir AMP, parce que en 2010 bi may dem Italie, c'était à cause de l'AMP. En 2017 bi may dem France, am na voyage boo xam ne c'est à cause de l'AMP. Mais am na voyage yu bëri yoo xam ne, par exemple tey am na ay xarit yoo xam ne ñu ngi Monaco, souvent damay dem Monaco. Am naa voyage yu bëri yoo xam ne dem naa ko def 2 mois France, parce que maa ngi woon la Bretagne. Mais dama représenté joon benn organisation bu ñuy wax ADEPA, boo xam ne moom il travaille au niveau de la pêche et de l'environnement. Ñooñu ñëpp du affaire AMP quand même. Ma jógee Monaco parce que dañ ma invité woon si benn congrès boo xam ne c'est le roi moom moo organisé woon ce congrès là. Ma jógee fa enchaîné dem Bretagne, Brest, Lorient, Quimper, tout ce qui est toute la Bretagne. Je l'ai un peu visité pour un peu parce que dama représenté yoon benn ONG boo xam ne dama liggéey ak ñoom. Donc il fallait que ma dem en tant qu'Africain pour wax exactement ce qui se passe dans les pays africains. C'est vrai de ba sant dama ci sant Yàlla, parce que ñu bëri dañu yaakaar ne man AMP laay liggéey. Ñu bëri dañu yaakaar ne loo def rek mbiru AMP la. Depuis le 17 laa gëj AMP, maa ngi fay soog a demaat démb.
Depuis le 17.
17 laa fa gëjoon. Donc c'est vrai, lu mel ni Afrique, def naa pays Afrique yëpp yi si ëpp 97 % yi AMP la woon. Pourquoi? Parce que dafa am benn groupe bu ñu tuddee woon groupe task force, moo xam ne ñi jàng naka la ñuy saytoo AMP. Man maa représenté woon Sénégal ak ku ñuy wax Baye Ibou, Yàlla na ko Yàlla yërëm, tey dafa génn àdduna. Ñun ñaar ñoo nekkoon ñaari Sénégalais yu nekk dans le groupe task force Afrique. Ñun la njëkk a jàngal si àdduna lan mooy gouvernance partagée des aires protégées. Kiñ ko njëkk a jàngal Sénégal, man la. Donc ñu dem ak xam-xam boobu, dem ak vision boobu. Il a fallu que aussi ñu liggéey si yeneen pays yi nekk en Afrique pour won leen ko, jàngal leen ko aussi. Donc voyagé nañ lu bëri ngir AMP, mais voyagé nañ aussi lu bëri loo xam ne suñu xam-xam moo ñu.
Macha Allah, mais grand nag, est-ce que xam nga ni voyager mu ngi door a jot? Parce que su fekkee da ngeen di voyager ngir AMP ak jafe-jafe ngeen ni àndu leen ak état bi ak ni muy exploité géej gi, mais est-ce que sant yi yow Abdou Karim Sall, jafe-jafe yi moo li di dund yëngu?
Waaw, jafe-jafe yi moo yi dund, bu ma nee du ma ne romb nañ ko yëg, parce que ça fait 2010 biñ koy xeex, ñu bëri gisuñu woon lu ñuy wax. On est en 2022, donc ça fait déjà 12 ans.
12 ans.
Boo xam ne ñun ñu ngi doon alerter, parce que ñu liggéey loolu la, mooy ñun mën nañu gis fii ak 10 ans lu war a xew bu nit ñi jógul si lii. Bi ñuy jàpp, bi ñuy dem di xeex, nit ñu comprendre ñoom, parce que boobu nit ñaa ngi am ay yërënde, ñaa ngi am ay jën, dañ naan ñi dañu am jot. Mais boobu ñun am nañu gis-gis ne mënuñu am benn géej bu nekk 718 kilomètres, ñu bëgg fi am lu ëpp 26 000 gaal, bëgg fi am. Tey jii may ak yow, am nañu 156 bateaux. Mun naa la jox benn site boo xam ne boo fa demee tey, boo ko taalee, bu ma taaloon sama ordinateur léegi nii balaa ngay dem naa la ko woon. Bateau bu nekk si biir géeju Sénégal dama koy gis.
Dañ koy gis.
Donc ba démb maa ngi si 156 bateaux.
156.
6 bateaux yoo xam ne ñu ngi si géeju Sénégal di fi napp, boo xam ne bu ma taalee sama ordinateur, bateau yëpp, position boo nekk maa ngi lay gis. Alors est-ce que.
Loolu lu doy waar la, grand Karim.
Non, c'est sérieux, c'est quelque chose de très sérieux. Est-ce que si 16 ou 17 millions d'habitants, réew mi di yokku, nit ñi di yokku, Pardon, nit ñi di yokku, gaal yi di yokku, Bateau yi di yokku, te jën bi nekk jën boo xam ne dafay jur comme nit, di wasin, di am ay doom comme lépp comme lépp.
Gaal yi di yokku.
Kër boo fa duggee, rey xale yi, rey paa yi, rey kër, rey mère yi, kër ga gent.
Dëgg la.
Donc pression boobu ñu gisoon ne ñu ngi koy teg ci géej gi, suñu gouvernants yi di signer ay accords yoo xam ne tey accords yoo xam ne jàpp nañu ne, parce que dañu ne balaa ngay jaay, da ngay am surplus de stock. Si réewu àdduna yëpp la ñu bokk ñun. Am nañ droit lu ñu amul lu ñuy wuti ko, am nañ droit lu ñu am lu ñu jaay. Mais dañ ne balaa ngay jaay, da ngay am surplus de stock. Ma jox la benn exemple. Dañ ne Sénégal warul dépasser plus de 250 000 tonnes yaboy par at.
Waru ko dépasser.
Waru ko dépasser. Bu ko nappee lu ko ëpp rek, napp na si ressource li war a jur suba. Dugg na si. Rien que Joal, dañuy dem si 130 000 tonnes. Donc un tiers li Sénégal warul dépasser, genn wàll gi, Joal kese da koy kese da koy nabaas.
Joal da koy
Alors dëkk boo xam ne yow bu FAO, bu banque, bu ñëpp, bu IRD, borom xam-xam yëpp, gëstukat yëpp gis loolu, wax ko sa réew. Sa réew gëm non seulement, waxuma la pêche artisanale, mu bàyyi ay bateau à 2010, li bateau yi doon def, bateau russe yi, ay bateau yaboy yoo xam ne ay bateau usine la ñu woon. Parce que suñu combat bi taxoon ñu gën a voyager, loolu si la bokk. Bateau yoo xam ne bu ñuy napp dañuy manque.
Dañuy manque.
Dañuy manque jën bu nekkee à 100 kilomètres, seen radar yi mën na ko gis. Bu ñu egsee, dañ koy manque. Bu ñu eggee ba si kaw, bateau bi, bateau bi di fees, du fees, dañuy jël jën boobu ñu transformé ko usine. Usine bi si biir bateau bi la nekk. Sénégal signé woon si 12 en 2010.
Subhanallah. Waa grand, loolu xanaa yëgu leen ko?
Ñoo déggoo ma la wax, arrêté nañ ma si xoolee si caam, dàq na ma bureau am, garde corps yi dóor nañu ba sonn. C'est que moment bi ngay wax, c'est-à-dire di ngay toll fi xam ne vision bi nga am ak nit ñi fen gis-gis yi du bokk.
Waaw, ndax boobu nit ñaa ngi foraat.
Waaw, nit ñaa ngi foraat, jàpp nañ ne yow li ngay wax ay waxi kacaw kacaw la rek.
Waaw, nga ni neuf bateau yoo xamante ni ñu ngi fi woon.
Ñu ngi fi woon. Def 12 bateau la.
12 bateau.
Mais def nañ fi 9 mois yoo xam ne accords yi ñu signé woon ak ñoom, ay bateau russe la woon. Bateau yi dañu amoon bateau usine lañ tudd. Bu ñu jàppee yaboy bi ba pare, dañuy jël 5 kilos yaboy bu nekk, 1 kilo farine de poisson la.
5 kilos yaboy yu ne.
Bu ñu ko transformé, benn kilo farine de poisson.
Te ñoom dañoo am seen usine ci biir di liggéey ci Biir géej gi.
Si biir bateau bi. Biir bateau bi.
Ndox mi di xentaat di duggaat ci biir géej.
Lépp Lépp si bateau bi la nekk. De telle sorte que te attention, farine boobu, xam nga lu ñu koy doyee? Pour jox ko ay mala, ay mbaam xuux, ay jën. Donc ñoom, ñun li ñu soxla pour dund, li ñu yaakaar tey, nga xam ne tey moom mooy suñu protéine animale, moom la réew mi yaakaar, moom la ñooñu doon jël di ko transformer en farine de poisson, di ko jox ay mala ñoom pour mun ko dundal ay mbaam xuux ak ay jën ak ay kenn xamul.
Suñ gouvernement bi signé loolu.
Romb ko signé parce que non seulement, mais tous les accords, port yi Joal, accord de pêche la woon. Xaalis bi ñu tabaxee port bi nii, les accords de pêche de 2012 la ak Tanor Dieng.
Ay accord de pêche la.
Stade Amitié bi ngay dégg nii, xaalis géej gi la, accord de pêche la. Toutes les ports yi nekk fii yëpp, xaalis accord de pêche la. Donc c'est parce que nit ñi souvent du ñu xool lan moo ne si ginnaaw par rapport à ça. Maintenant bi ñu demee bi nga xam ne moo tuñ signé ay accord de pêche, mu am lu ñu tuddee ay accord mixte. Accord mixte mooy lan? Mooy si code de la pêche au Sénégal, dañu wax ne Sénégal bi mun na signer ak benn étranger, 51% yi nekk Sénégalais bi, 49% yi nekk étranger bi. C'est-à-dire waa ji mun na am benn usine am à Dakar, man ma am sama bateau di ko andi. Mais benn Sénégalais bu am bateau amul. Sur les 156 bateaux, bateau boo si dem di nga dem fekk ñu jël bateau bi tuddee ko Aliou wala Moussa. Mais en réalité, bateau bi appartient à un Coréen. Léegi ñu tudd ñoom la ñuy wax ay bateau prête-nom. Parce que boo nekkee Sénégalais, am nga droit nga pêcher dans les eaux sénégalais nu mu la neexee.
Dëgg la.
Donc bateau bu ñu ko andee ne ko Karim ko moom, effectivement turi Karim la ñu def si kayit yi. Mais boo demoon Chine, fekk bateau bi tudd fa Xing Xang Yung wala Xing Shang Hing.
Maa la wax loolu.
Alors que parce que ki amul capitalu 500 000, nga bëgg ko wax ne ko moom bateau buy jar presque 4 milliards, mais c'est pas possible. Donc bateau yi nekk Sénégal yëpp ay bateau prête-nom la. Sénégalais amul njëgi bateau. Bateau bi gën a tuuti, il te faut au moins entre 200 milliards, 200 millions à 800 millions. Da ngay dem ba benn bateau yi dem ay 2 milliards, nga bëgg a am une compagnie de bateau, xëy suba rek ñu ne Karim moom bateau yi, mais moom moo am.
Loolu yéen wul maanaam.
Non, moo tax souvent léeg-léeg may dégg ay mool di jàppale ay nit. Mais dama ne ñoom comprendre ñu ne seen bopp la ñuy rey.
Waa grand, fii géej gi toll nag actuellement ba kenn gisatul jën, ak li nga expliqué nii ak danger bi mu danger, grand, fii ak 5 ans, est-ce que nañ gisati jën?
Day def day chaque année. Je suis désolé, ah, ma waxee ko ni ma bëgg a wax.
Je suis vraiment désolé, sincèrement, mais day gën a pire parce que li ma wax sànq.
Musuma triste si émission, waaye tey jii.
Non, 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 c'est sérieux, c'est sérieux. C'est-à-dire dañ toll si jamono joo xam ne ku si nekk sa bopp rek nga gis. Man nu ma amee ba pare, géej gi dafa yàqu. Daa bari léegi moolu chasseur de prime laa leen tudde. Bokkul ak mool bi nga xam ne su mu ngi xalaat suba, mu ngi xalaat sëtam, mu ngi xalaat doomam nekk mool. Ñi si ëpp léegi, man maa am xaalis njëgu gaal. Sama nijaay mooy liggéey si gouvernement bi. Sama nijaay moo def pere mu jënd gaal. Ma wut kenn ku mool mu capitaine ma dem, man sama yoon nekkul sur la conservation. De telle sorte que boo xoolee si 26 000 pirogues yi, ku si nekk boo yeewoo, yow noo amee jën rek nga toppatoo. État bu Sénégal, nu mu amee xaalis rek la toppatoo. Kon kenn doxul si doxinu naka la ñuy yaxanale li fi war a jóg suba. Ba nga xam ne boo loo dajal rek mën ko andi ko. Mais yeewal tey sama maam nga ne ko buun ay bukki géej ak ay gaynde géej ak ay man li ma la wax ni, je pèse bien mes mots.
Dañ koy Yaay.
Li ma la wax nii, man ma nekkee xale fii, da nga daan ñun dañ kor force sànni di ni kor si biir naax, dox si taat tefes si naa di sànni onze bu am ñeenti poor ngay sànni, nga taxaw, da nga daan taxaw timis, nga sànni si caas fii, façon jën bu la neex ngay jàpp.
Di kor. Ci taat tefes.
Taat tefes gi, jamonoy dox ba bi filaatu ni génnee, yaay tànn naax bu la neex. Boo mbaalee ñetti yoon yaboy, dañ naan moo la yaboy, capitaine yaboy nga. Gaal gu toog 3 fan jàppoo jën bu lewet, boo moytuwul moolee di la saboté naan moo la yaboy.
Dama daan dégg ñu naan diw capitaine yaboy la, wax nga dëgg. Man loolu dégg.
Parce que Parce que mënuñu woon comprendre mool bu toog 3 fan te jàppoo jën bu lewet. Waaye jamonoy dox ba léegi di nga daaj sa gaal sax ba gaal ga daajee, doo jàpp jën bu lewet.
Ko bi daas doo gis Doo yëpp yaboy ba fees.
Mais kon bu ñu la waxee ne la dans 10 ans, si rien n'est fait, parce que pour ñu mën ko dindi, il faut ñu am politique bu leer, mooy état boo xam ne dafa pare pour defar réew. Parce que Sénégal y a trop d'élections.
Dëgg la de.
Ba nga xam ne mesures yi nekk yi ñu war a jël pour mun a defaraat géej gi, defaraat réew mi, suñu gouvernants yi ñuy jiite ñemewuñ ko.
Dëgg la.
Parce que boo ne woon tey dañu arrêté par exemple monofilament, exemple laa joxe, tous les pêcheurs vont voter contre toi. Da ngay préférer bàyyi ñu yàq que ñu voter la. Imaginez géej réew mu mel ni Sénégal, nga ne dafa am 26 000 gaal, nga ne da nga geler licence de pêche yi parce que gaal dañoo bëri, nga mayaat mool yi 20 000 moteurs.
20 000 moteurs.
Da nga gisagu mool bu sànni moteur am?
Déedéet.
Bu ñu ma mayee 20 000 moteurs, dañu defaraat 20 000 gaal.
Dëgg la.
Parce que moteur yi la ñu ngi daw. Kon damay defaraat 20 000 gaal.
Dëgg la de.
Kon man dama yokkaat 20 000 gaal. Kan moo ko sañ a wax? Mos nga dégg ko si wax?
Déedéet.
Parce que suñu intérêt personnel la. Alors que dañu la waroon jox moteur, jël moteur bu màgget bi. Parce que moteur bi ñu lay jox pour sa sécurité la. Parce que y avait trop d' accident, ngay panne géej ak yu mel noonu. Ñu jox la moteur bu bees.
Jël bu
pour jël moteur bu màgget bi pour limiter les dégâts. Mais dañ lay fekk nga am moteur, ñu dolli la moteur, nga dolli gaal.
Nga dem daajiwaat gaal.
Waaw.
Looloo fi am de.
Alors boo ma nee boo nee gaal dañoo bëri ba joxeetuma licence. Boo xoolee diggante daaw jéeg beneen, amul kenn ku ñuy jox carte gaal. Parce que dañ ko arrêté woon, gelé ko. Maintenant nga ne dama ko gelé parce que da ngeen bëri. Ma may leen 20 000 moteurs, nu ngeen def?
Ngeen dem daajiwaat.
Donc parce que élection moo jub si. Parce que bëgg naa 20 000 familles yu ma voté.
Sénégal lépp ci élection la.
Non, c'est-à-dire dëgg bi la nit ñi ñemewul. Parce que bu ma waxee dëgg bi fekk tombé ak yow nga am moteur, ma ne xoolal, xoolal waa ji rek li muy wax. Parce que yow sa intérêt moteur ba nga am, moo tax li Karim di wax doo ko déglu.
Dëgg la.
Problème boobu la ñu am Sénégal, ba nga xam ne loo wax am nga koo laal, ka nga laal moom gisul dara bu dul la nga wax. Mais quand 26 000 pirogues nga yokk si 20 000 moteurs, ça veut dire égal à 46 000 pirogues.
Ah oui, ah oui, loolu.
Maintenant sur 718 kilomètres, nga jël boo dëkk mel ni Joal tey, boo nee bu ñu nee les 7000. 7000 miles la géej la pêche artisanale la moom. Li si topp ñoom ñoo ko bokk, moom moo ñoo bateau yi. Donc nga jël les 7000. 7000 égal à 12 kilomètres. Nga jël 12 kilomètres, li des nga ne pêche industrielle ak pêche artisanale yéen a ko bokk. Nga jël 46 000 gaal yooyu ak 556 bateau yooyu. Bateau yi dragué nu mu leen neexe, di utiliser ay mbaal lu ñu tudd ay mbaal kawas sochet. Di tànn, di jël lu leen neex, tànn li leen neex, li des ñu sànni ko géej. Mool bi dem def lu ko neex. Waaw, mais nag nga mais quand même géej googu, bu fekkee ne même sa kër amul organisation.
Géej googu
Lu amul organisation, lu neex waay def.
Non, du baax.
Mais àdduna, mais fekkee lu neex waay def kay, wax dëgg Yàlla, loolu jarul nga may poser question fu ñu jëm.
Non, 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 lii moom dafa leer nañ, lii moom dafa leer nañ.
Malheureusement réew la boo xam ne képp koo laal intérêt, bu xëyee suba saaga la.
Loolu lu wër la.
Léegi ba kenn ñemeetul wax.
Parce que laal naa fi temps yi gaalu fele fele yi ñëpp xëy.
Non, lu nekk ngay dégg.
Yàq gi ñuy yàq.
Déedéet, loolu kay bul laal. Bu fa bu fele fele waxee keneen yërënde yi kooku yuuxu keneen, bul laal, bàyyil ma man ma def sama li ma neex ak li ma arrangé.
Kenn ku ne def lu ko neex.
Boo waxee ñu andi la sax sa yow njamaal Senghor sa maam ba muy judd, parce que da nga laal seen intérêt.
Dëgg la de.
De intérêt boobu nag nekk intérêt commun. Man tey bu ma amulee kër gu ma dëkk, damay dem tabax si digg mbedd mi?
Déedéet.
Naa leen aw ma fu ma dëkk. Waaw, bu lakk amee, ay sapeur pompier war a jaar fu muy jaar?
Kenn du kenn xamul.
Mais réew dañ koy organiser.
Dëgg la de.
Ça veut pas dire que aw ma fu ma dëkk damay tabax si mbedd mi. Ça c'est-à-dire nit ñi, en quelque sorte, moom moo andi sax réew mi. Ku nekk léegi da ngay dem régler gi say problème rek, jàpp sa njàmbur, réew mi def nii rek di wàcc.
Di sëgg.
Mais demal port Joal. Y a 15 ans yàggul. Fii ngeen di xale, du ngeen ay xale. Gis ngeen yabay bu ñu daan tuur.
Dëgg la.
Waaye kees yabay bi demee ba jar 5000 Joal.
Ay 25 000, 27 000.
Mais ku am xel war a xalaat dans yeneen 5 ans yi si kanam.
Loolu Nan la war a jaar?
Nan la war a mel? 15 ans si ginnaaw dañ koy tuur, léegi 25 000 lay jar. Boo jàppee ñaari kees sax naru.
Musiba am na ci réew mi. En tout cas ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Yéen a ngi ci Daal Joal Étoile Jamono di wax nag ngeen gën di continuer di abonné, nga xamante ni nii lépp fi lay leere. Mais grand Karim, tey ñu ñëw ci AMP. AMP, kan moo ko indi Joal Fadiouth?
Bon, AMP, nit nit andiwu ko. AMP dafa am lu ñuy wax ay convention internationale yoo xam ne Sénégal da see bokk, mooy mootaay xeetu réew yi bu ñu dajee wax ne àdduna lii lañ fi bëgg a tëral, lii lañ bëgg a àdduna doxee ko. Nekkul ko ëpp doole rek nangu réewu jàmbur. Nekkul ne ku mu neex rab bu la neex nga rey ko. Yow da ngay bokk ci xeetu mbootaay yi, nga accepté ko, wala nga ne man génn naa xeetu mbootaay yi, man réew kese laa boo xam ne lu ma neex laay def. Sénégal nag dafa bokk ci réew yooyu. Donc lu ñu tuddee ko ay convention internationale, mu am lu ñu tuddee convention internationale, mu am loo xam ne congrès des parcs nationaux la ñu ko tuddee, chaque 10 at lay am. Bu am benn congrès bu amoon à Durban en Afrique du Sud, Yàlla may ma chance sax ma fekk ko. Maa ngi woon Afrique du Sud à l'époque. Boo xam ne réew yëpp a fa daje. Boobu ku ñu wax Modou Diagne Fada, moom moo nekk ministre de l'environnement. Ku ñuy wax Pape Diouf moo nekkoon ministre de la pêche au Sénégal. Àdduna bi ñu dajee foofu, ñu ne na réew bu nekk jël 12 % si sa réew, nga créé, nga conserver ko, mu nekk ay zone protégée. Zone protégée nag mun na nekk parc, comme mun na nekk AP, comme mun na nekk APAC. Sénégal fekk jamono yi mu ngi am 8 %, motalul. Pour respecter loolu, mu dem créer ji, wutiwaat yeneen 4 % pour mun a bokk ci convention de Durban. Ñu ne fan lañ ko war a def? Ñu ne ah, Sénégal kat amatul suuf place bu ñu mën a jël espace yu yaatu yooyu, kon nañ ko def lu ñu tuddee ay aires marines. Bi ñu ñëwee, comme congrès des parcs la woon, Modou Diagne Fada lancé l'appel d'offre. Benn ONG bu ñuy wax WWF ak ku ñuy wax Pape Samba Diouf, moom moo piloté woon le projet en disant que moom ONG boobu dina jàppale l'État du Sénégal. Ki créé concept gouvernance, ñu koy wax Grazia Borelli, moo ma jàngal man.
Moo la jàngal.
Def naa si moom 7 at formation. Moom moo ma jàngal luy gouvernance partagée. Ñu ne kon nañ ko dem seeti fu ñu koy def Sénégal. Ñu tànnoon 60 site. Mais pour ñu tànn la, da ngay am ay critères. Critères écologique, biologique, culturel. Dafa am ay critères yu war a tax dëkk boobu ñu mun ko tànn. C'est-à-dire tey fii karo bi, boo fi sotti woon dugub du sax.
Dëgg la.
Loo ko arrosé arrosé, du sax si kaw karo bi.
Dëgg la.
Am dëkk yoo xam ne ki yeneen critères yi culturel la woon, yeneen critères yi biologique, économique la woon. Donc ñu ne ñu def sélection. Deuxième sélection bi nekk 33. Troisième sélection bi nekk 16. Mujj bi ñu ne mun nañu am 4 plus Bamboung muy 5. Ñu jël Kayar, Saint-Louis, Abéné, Kayar, Saint-Louis, Abéné, Bamboung ak Joal. Dama jàpp ne mënuñu mënuma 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 d'accord si AMP day lore, parce que xam naa li fi nekkoon avant ñu koy def parc. Xam naa li fi nekk tey. Xam naa saa yu yërnde gi kasal bi tujjee, jamono yi muy metti, nga xam ne gaalu Joal fi la ñu nekk di kasal. Xam naa bu buun bi tijjee, gaalu Joal yëpp fi la ñuy nekk di kas, di napp buun, te kenn terewu ko. Xam naa tam gaal yi tuufa yeeg yéet yi fii ser yëpp. Si xam naa leen te kenn terewu leen ko. Kon parce que loolu nangu nañ ko.
Mais mbaalu yërënde nag?
Non, moom laa la xam nga tey mbaalu yërënde bi, boo gisee ñu tere mbaalu yërënde, jàpp nañu ne mun na yàq. Xam nga lépp loo xam ne buñ ko bàyyee mu dem, dëwën dara dootu fa am. Si loolu la AMP di réfléchir.
Mooy bu fekkee par exemple dañ ne paañkat yi, dañ leen di may ngeen andil leen paañ yi, jëmbatal leen ko, bàyyi leen ko ba mu màgg. Bàyyi leen ngeen exploité ko mu am valeur. Yow mool bi, yërënde gi bu duggee kasalal, parce que mën nga kasal bi du yàq. Yow mool bi, buun bi bu duggee nappal buun, du yàq. Mais mbaal bi nga xam ne bu ñu ko fi bàyyee ba képp ku am mbaal Sénégal, képp ku am mbaal, parce que AMP boo ko tijjee wala ngay peut-être nangu mbaal na doone kii laa ko nangu la, kii laa ko bañal. Imaginel képp ku am mbaal, ñu ne AMP Joal nangu nañ fa ko sóob mbaal yërënda, 3 fan di nga sóob mbaal, dootoo jàpp jën.
Mais AMP bi yow gis nga ci, gis nga Joal gis na ci boppam? Est-ce que mu créé na dara, maanaam ñu sentir ni AMP bi bi mu ñëwee yokkute jën am na? En même temps am na tuuma bu tegu seen kaw, nit ñi ñu bëri dañuy wax ni dañuy jël seen numéro yëgoo gi yéen, fay leen xaalis, dem napp, après mooy loolu. Loolu ban
Waaw, merci beaucoup ci question, parce que man souvent damay faral di wax ne man damay bañ def interview bu may attaquer nit. Parce que 57 ans, 56 ans du ma ko am. Nit ñi di ma xaar ci xam-xam ak xalaat. May wax di attaquer ay nit. Parce que man bëgg naa lépp lu may wax mu nekk lu nit ñi mën a jëriñoo. Parce que nag mën nga nekk xale yi maxumaane def la neex. Toll benn moment ngay wax la neex. Mais di nga toll benn moment aussi boo amee ay doom, ba doom yi toll ni nga toll, daanaka am xam-xam bi nga am, da ngay éviter di def wax wax di wax wax yoo xam ne dafa déplacé wu ci kaw nit ñi. Parce que képp koo fi wax dara, jàppal ne kooku am na njaboot.
Dëgg la.
Te wax bal la. Moo tax man du ma bëgg a dëgg dugg débat si loolu. Par contre, li nga wax li tax moom importance mooy njëriñ bi am bi AMP yi am. Actuellement il y a 19 AMP au Sénégal. Idée bi si état bi am mooy bàyyi fi jën wi juddoo di fa màgge. Bu fa juddoo màgg génn, gars yi napp ko. Donc booy def évaluation, hors de l'AMP nga koy def. Dañ jàpp ne fii jurukaayu jën la. Comme jën bu bëgg a jur, da nga fiy wàcc si jur fi. Boo gisoon ba mbàllaa woon tey, da ngay gis jën yu sew yi si taat tefes gi. Donc mangrove bi nekk, dañ jàpp ne jurukaayu jën la. Nañ fi bàyyi jën bi mu juree fi. Bu génn ma jën bu juree, bu juddoo nag ba màgg, du toog foofu. Day génn. Bu génnee moo ñu nit ñi napp ko. Boo ko defulee rey ko fi muy juddoo, mun nañ ñëpp mun nañ ñëw napp ko ren, mais déwén kenn du ko napp ndax dara du fa nekk. Donc loolu moo nekk objectif AMP bi. Maintenant si ndax am na ñuy am numéro, xam nga damay faral di wax ne am na loo xam ne mënoo wax tuuma bi. Parce que dafa grave, parce que man bu fekkee man dama lay woo, da nga may jox sama numéro, ma woo la. Man maa nekk corrupteur bi. Bokkuma ki ñuy corrompre. Adduna nag douane am na, nit ñaa ngi sàcc. Nit ñaa ngi fraude. Gendarmerie am na, nit ñaa ngi sàcc. Munoo wax ne équipe ak dëkk ak ñëpp kenn du kenn, ñëpp a jub. Foo dem si àdduna di nga fa gis benn benn nit ñoo xam ne normal luñu. Waxuma nag ne am na. Mais dama ne foo dem si àdduna fekk fa ñu normal. Man ku mel ni man par exemple, man mi ñuy interview, man léegi ma def 5 at si ren yéeguma si gaal di surveiller ci.
D'accord. AMP.
Te ku yàgg naa ko, yaakaar naa ku yéegul si gaal di surveiller ci, man ne la un mois ngi dew ma fa. Kooku mënoo wax mool mbaalal wala defal nangam nga jël ay numéro. Donc waxuma nag ne amul. Waxuma ne am na. Dama ne man li ma gëm mooy bu fekkee dama war a napp si AMP bi, jox benn mool, benn nit xaalis pour mu ma napp. Man maa ko gën a bon. Man ak moom benn lañ. Donc ñi corrompre ak ñi ñu corrompre, ñoom ñëpp a yem. Li am solo mooy nekkul lu baax. Kër goo dem nag, fekk fa nit ñoo xam ne moom mooy loolu. Loolu laa si mën a tontu. Am na.
AMP am na salaire wala amul salaire?
Man en tout cas ça fait 15 ans que je suis dans les AMP, kenn mësuma fay dara.
Pourquoi?
Kan moo may fay?
Ah mais grand nag, depuis 2004 ba léegi amoo salaire, ci looy dunde?
Ku may fay? Bi may ñëw AMP maa ngi ñetti gaal. Joal la rajo laa nekk di wax. Bi may ñëw AMP boobu maa ngi ak ay fas ak i saret.
Ah mais gars yi ñu ngi lay.
Sama kër fii bi ma fiy tox si boobu maa ngi ak AMP. Déggu ma la wax. Dama la limal Wetlands. Seen point focal salarié laa fa. Dama la limal ENDA. Salarié laa fa. Dama la limal Océanium. Waxuma la salarié. Mais sama projet bi ma yor Océanium, ça tourne autour de 2 milliards. Dépassé naa stade AMP. Xam nga lu may jëriñ AMP, lu may def AMP? Wutal leen ay jumtukaay yu ñu liggéeyee. Su ma man AMP Afrique yi nekk Sénégal, yi boo leen boolee, man maay seen président. Dépassé naa AMP. Du bu ñu fa nekkee, xam nga AMP lu nekkoon suñu objectif mooy cogestion, mooy ñun état, population ak état ñu ànd pour sàmm alam gi. Sa alam bi ngay sàmm, ku lay fay?
Dëgg la.
Kan man bu ñu ma waree fay AMP, ku may fay AMP? Benn ku wax ne AMP am na xaalis, da ngay wax ne AMP amul dërëm. Rajo laa nekk di wax, ñëpp ak may seetaan. Su oto ba, benn oto ba fa ne dafa paan, quad dañoo paan, booy yi 14 booy ñoo fi nekkoon, ñaar ñoo des géej, amuñu xaalis bi ñu leen soobe jee.
14 booy ak ñeent.
Ñaar ak ñeent ak ñaar.
Ak ñaar.
Fi mu toll nii booy yaa ngi fii si kaw, ñu aj ci tëgg bi.
Kon fi mu ne comme neex mun ngaa sóob.
Non, dama ne.
Comme booy am.
Waaw, booy ñaari booy fa des parce que amuñu njëgi chaîne.
Bu ñu sóobi jee booy.
Yéen ñi may seetaan te nekk mool, mun ngeen a soobi suba.
Waxuma loolu, waxuma loolu. Alors.
Booy amu fa di.
Oto bi sax léeg-léeg mu panne, amuñu lu ñu ko dépanner. Machine bu fa nekk, projet la boo xam maa ko dem wuti, andil ko AMP. Donc AMP 100 francs amu fa. Xam nga lu fa am si, xam nga lu fa am? Gars yi dem géej jàpp gaal, bu ñu jàppee gaal, defal ko alamaan. Kan moo koy alamaan? Ay agent assermenté. Commandant lañ fa, waxuma la commandant de brigade, commandant grade moo nekk AMP. Capitaine moo fa nekk, ay adjudant ñoo fa nekk. Ay homme gradé ñoo fa nekk. Bu ñu la jàppee, comme ni ñuy def eaux et forêt, comme ni ñuy def gendarmerie, comme ni ñuy def douane, nga fay, ñoom ñu déposé ko trésor. 30 % yi ñëw, 20 % yi pour l'agent verbalisateur, 10 % yi pour l'équipe de surveillance. Loolu di équipe de surveillance par exemple mooy 100 000 bu nekk, 10 000 bi day ñëw pour ñuy surveiller yëpp. Donc pour nga am benn 100 000 AMP, il faut nga am alamaanu 1 million.
Pour nga am 100 000 francs.
Waaw, te 100 000 bu ñëwee, 16 nit ya nekk AMP di ko ñoo koy séddoo. Loolu lañ ci am, 10 % des amendes.
Man nag niñ ma commentaire AMP bi ba ni ma chaque mois da ngeen di laal 400 000 ba ma nar laa oo pour nga ram pour nga lii ma foofu.
Ku ma ko Man 400.
Pour nga bind ma fa. Li nga wax nii.
Non, dégg li ma la wax. AMP, dama ne la micro laa yor di wax. Amul kenn ku la wax ne depuis de 2004 à 2022 am na salaire bu ñuy fay nit. Li nga xam ne état def na ko, mooy ku mel ni Moudou Camara. Nekk nañ fa ba 2013. État di def recrutement volontaire. Ñu dugal turam. Mu am fa un contrat, nekk contractuel. En 2022, état di def 1000 emplois yi Karim Abdou Karim bu ministère de l'environnement doon def. Ñu dugal fa ay tour pour ñu mun leen jàppale. Mais depuis 2004 ba 2022 bi, bénévolat moo nekk AMP. Bu ñu réunion, sama xaalis la. Parce que mun naa la ko wax comme li ma dal Maama Ngéej. Lu ñuy def samay propre moyen la. Commandant bi fi nekk, nekk un gars très bien. Duñu di jàpp, man ak moom ñooy dañu lu nekk la ñuy daj pour wutal AMP ay projet. Fay ñu amuñu fa dërëm. Moo tax li nga ma naan li ngay dundee, dama ne la suma salaire Océanium, rajo laa nekk, télé laa, rajo laa nekk di wax. Man sama doom rek, sama doom papa salaire am ëpp na 1 million Océanium.
Salaire am.
Salaire am. Man dama wuti xam-xam ba pare. ONG bi ma yor Océanium, seen projet ça fait plus de 2 milliards. Liggéeyu ma Joal nag, sama bureau ngi Joal. Mais maa ngi liggéey Fimela, Ndangaan, juróom-ñeenti dëkk yi wër Fimela ak Foundiougne ak juróom-ñeenti dëkk yi ko wër jëm Jilaas ak yooyu. Diggante daaw jéeg ak liggéey. Ak léegi ren sama kër dama ko tëj. Ñu jox ma ñaari oto 4x4 yu bees. Jox ma ay moto. Ma recruter 50, pardon, 20 jeunes yoo xam ne ay salariés lañu. Chaque jour may dem reboisement, naa yóbbu 100 personnes, te saa yu ñëwee minimum di nga am 3000 ba 1000.
Macha Allah, loolu.
Depuis 2 ans loolu laay liggéey. Liggéeyu ma sax Joal. C'est que Nit ñi ñooy jël nit ñi.
Pourquoi nag?
Non, c'est normal. Joal, xam nga Joal dafa nekk dëkk bu xaw a complexe. Dëkk boobu, parce que man 2 ans ngi nii, aw ma benn projet Joal.
2 ans.
2 ans ma jaare fa nag, ma jóge fa aussi créer benn ONG. Comme ñi may liggéey la ONG, ma créer sama propre ONG, mu ngi tudd Agir.
Agir.
Sama doom a ngi si, parce que moom moo nekk responsable Avicennia. Sama jabar a ngi si. Samay jarbaat a ngi si. Man maa ko moom. Ni ñu créé ENDA, Wetlands, ONG yi mag yi, ni ñu leen créé, noonu laa créé ONG, wut récépissé, wut site internet, di wuti ay projet pour sama ONG bopp.
Pour sa ONG bopp.
Man maa ko moom. Maa ngi tabax loge, maa ngi tabax fu ONG ba nekk. Donc nekkul ne parce que dañu la xamee woon AMP, lépp looy def rek affaire AMP.
Mais grand nag, man li ngay wax ak salaire yi ngay wax moom nga am ak ni nga desee AMP, man loolu jaaxal na ma de.
AMP desuma fa, je suis le président AMP. Assemblée générale lañu def. Def le président, nga nekk président AMP. Saa nga dem, boo gisee benn projet bu baax, dem fexe bind wut, comme xamante naa ñëpp si àdduna bi. Jéem leen jàppale. Dégg ma la, un mois ngi dew ma fa. Lan laa fa def? Lu ma fay def, lu ma fa dese?
Ngeen am ay partenaires foofu AMP?
Dégg, AMP am nañu partenaire bu ñuy jàppale sur la surveillance, muy Pape Bio. Maa ko fa andi. Ñu def appel d'offre bi, commandant sonn si lool ba jot projet bi. Am nañ projet Enda Ecopop, boo xam ne Enda Ecopop moo toll Dakar, ma jàppale la ñu bind projet pour appuyer les femmes. À part ça, amul leneen lu fa nekk. Projet yooyu Enda Ecopop Dakar la. Mais salaire bi ngay wax ni, ku la wax ne ay 400 000, amul. Sama projet, sama salaire bi gën a tuuti si ONG yi 420 000 la.
420 000.
Si ñi may liggéeyal. Kenn xamul sax ndax AMP am na ñooñu. Liggéeyuma AMP, AMP amul salaire, kenn fayuma AMP. Xam nga lu suñu liggéey? Comité de gestion. Mu def réunion, def orientation. Ku nekk dem. Ña fa nekk di surveiller, ñooñu ay surveillant lañ. Mais man aw ma fa bureau, liggéeyuma fa, fayeekuwuma AMP, fayuma salaire. Liggéeyuma AMP. Mu ngi mel ni dispensaire, président comité de gestion bi nekk dispensaire. Mu ngi mel ni tey sa seen Étoile Jamono am groupe.
Étoile
Boo xam ne ñoom ñooy waxtaan lu ñu war a doxale. AMP, ñun suñu rôle mooy xool nu ñuy doxale. Ñu def lu ñuy wax PTA, mooy plan de travail annuel. Def plan de gestion yoo xam ne ça tourne autour de 3 à 5 ans. Def ay business plan pour def une orientation de l'AMP. Mais ñun liggéeyuñu AMP. Te bi ma tey bi may xëy dafa dem léegi ni suba. Dafa am benn projet bu ñu jàppale pour ñu am moteur. Commandant jëndi moteur bi. Ma ñëw pour xool ko. Mais bu nekkoon loolu, du ma fa sax dem. Xëyuma fa, liggéeyuma AMP. Encore une fois, waa Joal. Man samay projet laa yor. Di may président AMP nag. Comité de gestion ma la AMP de comité de gestion bu AMP. Mais man président Agir la. Sànq may lim limu ma ko. Agir organisé association pour la gestion intégrée des ressources naturelles. Ma am sama récépissé bu ma état jox. May dem di wuti ay projet. Par contre, maa géré projet Huit Forest bu Océanium. Maa géré Penda Ecopop bu femmes yi. Maa nekk représentant Wetlands fii. Liggéey naa ak WWF. Liggéey naa ak FEM. Liggéey naa ak ONG Sénégal yëpp, damay liggéey ak ñoom.
Macha Allah. Mais bi ñu ñëwee tey Joal, loolu moom leer na, yaakaar naa ni ñi doon wax leer na ci seeni nopp. Grand Karim Sall, Grand Karim, ñan ngay liggéey leen association? Parce que gis nañ lu mel ni les jeunes actifs yi nga xamante ni ñoo nekk fii Joal, dafa mel ni da nga leen a écarté ci seen biir, choisir Mboga Yaay. Loolu la ba yan leeral nga ci mën a indi?
Non, xam nga nit ñi souvent dañuy confondre. Mbogo Yaay association buy liggéey si paañ ak yoxos, nekk ay jigéen ñu jàmbaar.
Mboga Yaay.
Yu jàmbaar, ay jigéen lañ. Ma fekk leen ñuy liggéey, xamuñu lu dul liggéey. Malheureusement amuñu woon récépissé. Te ñun duñu liggéey ko amul récépissé. Ñu accompagner leen ba ñu am récépissé. Bu fekkee man damay gis projet yoo xam ne day liggéey si wàllu mangrove. Man Mbogo Yaay rek laa xam kuy liggéey si mangrove. Awma ku may écarté ak ku may àndal. Mbogo Yaay rek laa gis. Bu ma daan reboiser, bi may soog a commencé sama démarre reboisement, dama leen daan yéeg 4 heures du matin, soxla 100 personnes ñu génn.
Ñu génn.
Ma ànd ak ñoom ba gis seen fulla ak seen fayda. Bi ma demee ba gis benn projet bu tudd Déméter, ma projet bi ma bind ko, man ak ku ñuy wax Jean bu Nebedaay, ak sama benn équipe, benn ak Matlen ak Salimata. Ñoom ñu gagné projet bi. Mu nekkoon 13 millions. Bañ leen ko joxee laa si pare. Projet boobu leen laa xam ne fàttaliku naa xam ne mos naa ko saa lekk 20 000 francs la. Ndey bintu ñëw fii andil ma ko suukaru koor. Man lii sama rôle mooy dama dëkk Joal, am naa entre parenthèse, xam naa fi projet yi mag yi nekk. Bu ma gisee projet, ma xalaat ne Étoile Jamono bii war naa ko mën a jàppale si wàllu communication. Gis naa benn projet buy liggéey si communication, ma dem wuti projet boobu parce que Étoile Jamono bi, gis naa ni muy doxee. Ma xalaat ne kii ku ko jàppale dina dem. Bu ma gisee fu ñu def appel d'offre communication rek, ma dem wuti ñëw andil Étoile Jamono. Bu ma ko andilee benn yoon, ñaar nag, nga dégg bi keneen beneen rajo wala beneen affaire, lu tax ngay jàppale Étoile Jamono? Fekk boobu Étoile Jamono laa gis doxalinam. Ma xam ne du ma rus bu ma ko andilee projet bi. Bu ñuy def évaluation du ma rus. Mais écarté wu ma kenn. Beneen bi mooy bu may écarté nit, day fekk ñu am lien. Yow association nga yor. FENAJPS, CNPS, jeune acteur, jeune ku nekk ku nekk ku ne nga créé association. Man dem sama association laa yor. Pourquoi dem kan laa war a écarté, kan laa war a jàppale? Projet bi ñoom day bintu am du projet AMP. Appel d'offre la bu projet bu tuddee Déméter avec les cinq delta. Ñu def appel d'offre bi, ñu postuler, gagné. Ñu jox leen projet bi, ñu exécuté ko. Dañu tabax seen bâtiment bi, def si ay lem ay. Est-ce que mool dañuy defaree ay lem ak yooyu? Non. Ñoom parce que activité ba, projet ba, si wàllu mangrove lay liggéey, lay ak li ko wër lay liggéey. Kon ñoom nga ko mën a jox. Bés ma gisoon nag projet boo xam ne tey am na keneen ku mu yellool, koo xam ne mun nañ ko si jàppale, ñu jàppale ko si.
D'accord, Karim, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, mais du ma dem nag ba ñibbi te du ma la laaj nag sa lan moo leen di woon ci sport ak Mama Ngéej commune lañ fay dégg. Ñu ni dégg naa madame daf la joxoon xaalis bu bëri, ah, xaalis ba kenn xamul fu mu jaar. Karim, ana xaalis bi? Loolu moom foo ko jaar?
Bon, merci beaucoup encore, parce que question yoo xam ne la moo tax li ma sànq rek du ma bëgg a wax nit. Mais li nga xam ne leer na ma ba leer ma mooy Mama Ngéej commune ren, balaa may ñëw déwén sax, mu ngi jël deuxième. Premier baa ngi ko rawee 4 points, muy Mbaaw, modèle de Mbaaw. Poule de 9 la.
Poule de 9.
Ñun ñoo jël deuxième ak 21 points.
Ak 21 points.
Mbaaw war a football tey sax, bu gañewul benn point la ñuy rawee. Ñuy ñaan Yàlla yéegal équipe bi.
Amiin.
Si micro laa yor it di wax. Maa ngi si 4 millions 627 mille si sama match bi passé.
4 millions.
627 mille.
27 mille.
Amul benn nit bu yeewoo Jowaalo bu la ne 100 francs dugg na Mama Ngéej. Sama poos kese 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 la Mama Ngéej di football.
Joal ak Fadiouth.
Joal ak Fadiouth, Sénégal yëpp. Amul benn nit bu la ne dugal na xaalisam Mama Ngéej, sauf ñaari match yu mujj yi.
Parce que bi nawetaan yi jeex, zone joxoon nañu 100 000. Madame si bi suñu 10e match, fekk na booy ñu regroupé, mu may leen 100 000. Ma def réunion ak moom semaine bi passé, xamal ko ne ko équipe bi yaa ko moom. Tegal ko budget bi. Wan ko ne ko ñu ngi si 3 millions 400 nangam. Moment boobu. Ne ko lépp suma xaalis la. À part la ñu Boucar jàppale woon. Coow li muy bëri yëpp, benn nit dugalul xaalisam Mama Ngéej bu dul sama xaalis. Musuma jot 100 francs wu kenn. Si la ma ne dinaa si jàpp match ba sa topp. Ñu koy si remercier aussi bu baax. Match ba sa topp mu jox ñu 100 000.
100 000.
200 000, 200 000. Match bii passé nii.
Dese naa bari.
Match bii passé nii mu jox ñu 100 000. Sama 14e match laa nekk. Match bu nekk minimum 400 000 lay jaay. Te sport si Karim bii kese la. Fi ma toll di wax ak yow nii. Prime Prime match booy yi.
Yow mii lañu war a remercier.
Moom bu ma jógee fii si yow. Prime match barke dem bi ñu gagné 3-0. Prime bi laa leen di yóbbul nii, sama xaalis la.
En tant que Karim.
Déggoo ma la wax xanaa, dama ne la Karim nekk président Mama Ngéej, ma jàpp ne sama responsabilité mooy bu budget bu ñu Boucar jàppale woon jeexee. Mu nga jeex suñu quatrième match. Suñu troisième match sax laay wax. Boobu ak léegi ñu ngi suñu 14e match. 10 match yu mujj yëpp, bu weesoo ñaari match yi nga xam ne madame si bi jàppale nañu. Benn bi 100 000 bu barkaat démb bi. Beneen bi 200 000 mooy contre USPA. Bi ñuy Muy 300 000.
300 000.
Bu weesoo loolu, amul benn nit buy yeewoo Juwaalo laa la wax. Je pèse bien mes mots.
Madame xaw naa tuuti nag.
Non, déggoo ma la xanaa, non, xam nga peut-être ñàkk waxtaan amoon. Parce que man Parce que dama bëgg a répondre 7 millions yi ñuy wax.
300 000 moom tuuti na trop. Waaw.
Man de Karim, benn nit buy yeewoo Juwaalo musul teg si man xaalis ne ma Mama Ngéej ko moom. 300 000 laa mus a gis daawaati jéeg ñuy fubali Ziguinchor. Madame si bi may ñu ko pour transport pour équipe yëpp. À part loolu, nit musul teg si man loxo xaalis ne ma Mama Ngéej la jóge.
Mais Joal, lan moo tax ñu mun a décourager loo nit?
Waaw, xam nga mooy li ma wax rek. May rek, xam nga àdduna, boo fi nekkee, jàppal ne li nga war a def, def ko. Dama ne la c'est la première fois Mama Ngéej dem ba dese 4 matchs muy jël deuxième.
Dëgg la.
Géej na bokk, yàgg na am.
Lu yàgg.
Bu ñu ma bu ma bu ma match bu ma mbaaw bu ma ko fekkee foofu. Bu ma ko gañee, ma yéeg premier, ma yéegal équipe bi. Donc te dama ne la chaque match, waxuma la waxi ay côté mystique de boole ma ko si. Suba, ginnaaw suba, maa ngi war a fubali daara. Oto bi normalement daa va tourner autour de 150 000. Chaque match 15 000 francs ndékki la, 35 000 francs añ, 25 000 francs reer, 125 000 francs prime. Bokkul ak ay péage ak ay comprimé ak ay dàll ak yooyu. Munuma la ko mun naa la jox bilan bi nga xool. Benn nit buy yeewoo Juwaalo bu weesoo madame Sibi bi ñu jàppale si ñaari match yu mujj yi, newu la 100 francs nit mu dugul Mama Ngéej bi dul sama xaalis. Ñu Joal yëpp laa la wax nag, amul benn nit bu leen jox naa Mama Ngéej 100 francs.
Grand, li nga yenu diis na de.
Non, diis na diisul, xam nga tax diisul? Parce que dama la wax sànq ne la Yàlla ngi may sutural. Yàlla mu ngi may sutural. Di remercier aussi parce que madame aussi, li ma la mën a wax rek mooy bi ñu waxtaanee, li ñu foog ak li am bokkul. Sur place la wax ne je prends en charge, dinaa leen jàppale seen ñaari match yi. Sa suba sa mu yónnee ñu 200. Ñu fubalaat match bi, ma bindaat ko, mu yónnee waat ñu 100 000. Muy 300 000.
Muy 300 000.
Sama prime rek, am na match yoo xam ne dama naan booy bu ngeen gagné bii pas 10 000 laa ko def. Am naa match yoo xam ne Am na match yoo xam ne 250 000 laa fay prime.
yaakaar ni yaa ngi encaissé ay millions.
Suma
Bi passé maa fa fekk, fa la ma fekk may couvrir.
Ma ne
ñu ni ku gagné un jour bu nekk tegal nañ la nangam.
Ma sama xaalis kese la nag. Dama la ne amul nit bu yeewoo Juwaalo bu leen def naa Mama Ngéej 100 francs. Micro laa yor di wax.
Non, loolu lu doy waar la.
Sama poche kese la Mama Ngéej commune di footballé.
Grand Karim, maa ngi lay jaajëfal. Lan nga bëgg a jeexale?
Waaye li may jeexale mooy ñu sant Yàlla rek. Tey Joal, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Na nit ñi bàyyi wax yu ñaaw yi te liggéey dëkk bi. Nañu bàyyi attaqué nit ñi, di wax yenn wax yi. Loolu baaxul. Dañuy décourager loo nit ñi. Surtout ay xale ñoo fi nekk. Dañ la war a encourager. Ku jum ñu jubanti la. Mais nañu éviter jël micro yi di saaga nit ñi, di wax nit ñi wax yu ñaaw. Parce que koo fi wax dara mën na wax fukk si yow. Mais ñun suñu rôle ak suñu responsabilité moo nekk tey luñ puso bu fu xotteeku ñu ñaw ko. Lu ñu war a defal xale yi ñu defal leen ko. Encadrer leen. Loolu mooy suñu rôle si domaine yëpp nag. Si domaine yëpp, association bi ma yor, Agir, 17 xale ñoo fa nekk. Ñoom ñëpp dama leen di fay weer. Ay waa Joal kese lañ. Ma yor sama bureau di wut ay projet pour jàppale commune bi. Jotewuma kenn dara, yoruma lu maire yor, yoruma lu état yor, yoruma lu kenn loo xam ne suba dañ ma war a laaj, parce que yoralu ma kenn dara. Sama ONG bopp laa yor.
Wuti sama tur xaalis, sama tur ak tur yi ña may liggéeyal pour jàppale. Tey ji ma ak yow, am naa benn projet pour quartier yi. Dafa xawoon bloqué wu, mais débloqué nañ ko depuis démb. Pour ñeenti zéro plastique dans les quatre quartiers yi ma dëkk. Quartier yëpp jox naa leen ay yëpp, ñeenti quartier yëpp jox naa leen ku si nekk ay brouette, ay pelle, ay râteau. À partir de mois bi di ñëw, dinaa jël en charge saret yëpp, maa koy fay ba pendant 14 mois. Association bu nekk, chaque dimanche dinaa leen organiser pour ñu nettoyer. Ku nekk association bi naa la jox 30 000 pendant 14 mois. Maa ngi tabax benn usine de transformation plastique boo xam ne lépp lu fi nekk ci plastique, fa lañ koy yóbbu di ko fa transformer. Sama kër laa toog, bu ma xëyee liggéey wàcc ñëw sama kër, bu ma xëyee liggéey wàcc. Yoruma lu état yor, yoruma lu mairie yor, aw ma dara lu ma kenn ku may rendre compte si li nga, à part AMP bi nga xam ne président comité de gestion laa fa. Aw ma fa salaire, kenn fayu ma fa, yoruma fa dara. Donc na nit ñi bàyyi wax yu ñaaw yi te ñu jóg, dëkk bi ñoo ko bokk, ñu defar ko.
Billaay, dëgg la.
Plus de 300 jeunes laay liggéeyloo par jour, par chaque jour, pendant 4 mois.
Pendant 4.
4 mois. Sama oto bi nga juróom sama bunti kër mu gaare. Loolu kese laa koy doyee pour droñ xale yi di reboiser ji. Moom oto, ñaari oto car laa yor ak kat, ñaari 4x4. Ak sama oto bopp, sama oto bu ndaw bi ma yor, moom ma ko sax. Suma jabara ko moom. Donc nit ñi dépassé nañu yenn wax yi, parce que kuy dem ba yor ay poste international. Man dépassé naa yenn yi, du ma wax wax bu ñaaw, kenn du dégg si kare mu wax nit wax bu bon. Du ma ku ma si xaar, doo ma fa fekk. Xam nga lu ma gëm? Mooy dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar, te liggéey kese moo tax ñu defar.
Macha Allah. Mais grand, su ma la teeloon na xam faaw nga politique, ñu jox la dëkk bi, parce que ñu mel nii la ñuy wër. Mu nekkoon daal Joal ak Étoile Jamono, grand Karim di nit ku baax. Kon nag na nit ñi liggéey te bàyyi wax ji, bàyyi der yu góor yu baax yi ñuy yàq. Nit day ñëw sonn ci dëkkam, temps yëpp mu jox ko dëkkam, alalam yëpp mu tourné ko ci dëkkam, terewul du fa am wax ju neex lu dul ay waxi sew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen di jox ci beneen numéro ci Joal Actu, incha Allahu rabbi.